Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci dugg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Di amaan mbégte ak contentement di ñëwaat seen émission bu mag boobu di entretien. Tey nag ma di ko defee ci ñaari télé yu mag yi, Gaston Production waaye Lutte TV, di ko def tamit ci fi nga xam mooy Post Afrique. Kii ma toogal kenn dootu ko présenté, ndaanaan la, marqué nay empreinte am ci réew mi, le monument de Guédiawaye, Lirou Diane. Ma bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet bi. Lirou, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar sama waay, sama doomu ndey, daanaan bu mag bi.
Ndeysaan,
Xam ni ba nga ñëwee Gaston Production ba léegi, tubaarikàlla macha Allah, gis nañ la nga fay liggéey, rafet na.
ndeysaan, jërëjëf, amiin yaa rabbi,
Macha Allah, yal na la Yàlla lafal cat. Yal na la Yàlla lafal cat. Da ngaa nekk si yoon, doxalal ba kenn laal lu la neex defal. Yaa tey li nga mën nga sa métier te doo tricher, te bëgg nga sa bopp, te ndaanaan nga.
ndeysaan,
Ku la fàttali, ku la xool xam ne ndaanaan nga.
ndeysaan,
Ku la gis tubaarikàlla macha Allah, sañse ba, veer ya, mbaxana ba ma yow daal laf cat.
ndeysaan,
Waaw, Gaston Production daal makan maa ngi waxee ah makan kii teeku fukki loxo ak juróom-ñett, ndaanaan ku la fadlin la.
ndeysaan,
Yàlla na ne Yàlla lafal cat nag. Waaw, ndax cat dafa mees.
amiin yaa rabbi. Fi may duggee mooy sa doomi ndey, sa xarit, sa frère dañu bëri bëri ki dem ci MMA bi, muy Bombardier.
Waaw, kookal la. Waaw, may ko bala ngaa egg si foofu ma nuyoo pare. Waa fii ñu nekk ci dëkk bu sell bii ñu nekk muy Ndiassane. Waaw, ñoo ngi nuyu waa Ndiassane yëpp, du nuyu sunu doomu ndey Abdoulahat Ndiaye, vraiment moo waral teewaay bi, ndax sunu waay la, loolu xewle ma nga ca. Kon nag su xewlee war nañ caa ne, ndax tey fii ci Ndiassane mu am fi soxna di gàmmu fii, ñu ñëw fi daaw, ñëwaat fi ren. Daaw bi mu fi ñëwee tubaarikàlla macha Allah, waaye ren nag bi mu fi ñëwee affaire yi tubaarikàlla macha Allah ala daw me na.
Ala doome na
Man damaa lekk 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 ba mënuma dara fi ne, moo tax ma jàpp njaax man.
mbaado.
Waaw, tubaarikàlla ñoo ngi koy ñaanal daal mook soxnaam, Yàlla musal leen cat at làmmiñ. Li nu bëgg ñoo xam, Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla nañ fi yàgg a teew tamit.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ñoo ngi leen ziar bu wér, di kontaan ci añ fi ñëw ñëpp tubaarikàlla. Di nuyu Yàlla tamit Père Bekaay Mbaye, ndax fii moom gàmmu gi xam nga ni ci la bokk.
Jël buñ fi jógee këram lañ jëm.
Waaw, voilà, ñoo ngi koy ziar moom it bu baax a baax, di ziar ñëpp, di ziar Abdoulaye Ndiaye daal, sunu doomu ndey, sunu xarit. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop.
Macha Allah. Nga ñëw ci sama question bi, sa xarit, sa doom ndey Bombardier da doon bëri ki dem ci MMA bi.
Waaw
Nga gis macha Allah, Yàlla dogal àdduna bépp, Sénégal gépp jóg souhaité ko li nga xam mooy bon vent. Waaye nag malheureusement jaam ak pexe Yàlla ak dogalam.
waaw
Bëri na, waaye nag Yàlla dogal na mu jël défaite. Lan ngay wax ci combat bi?
waaw, man li ma koy wax mooy dafa jóge woon fii dem teewali Sénégal,
Représenté Sénégal.
représenté Sénégal. Sénégal la woon représenté, représenté wul Mbuur de, Sénégal la woon représenté. Waaw, Sénégal la woon représenté, pré représenté wul Mbuur. Léegi nag looloo taxoon ñu ko doon ñaanal. Man représenté wul Mbuur, Sénégal la woon représenté.
Nga rëbb la
Man mi sax ña ko ñaanal ci laa bokk, ndax su ma sañoon mu am ndam foofu ca Pologne. Loolu laa ko doon ñaanal mu am fa ndam, ndax jugul ndax pour Mbuur dong, dafa jóg pour Sénégal gépp, ñëpp waa yóbbu drapeau Sénégal foofu.
yóbbu drapeau national.
Moo tax mbër yëpp tamit ñaanal ko, defal ko vidéo pour bëgg mu am ndam. Comprendre nga? Waaw, ñun tam ñoo ko doon ñaanal, waaw, pour Yàlla may ko ndam lu sedd guy.
Défaite bi loo ci wax?
Waaw, defet bi li ma ci wax, dama cee jàngal lu bari, ndax defet bi li ma yéenewu ma ko nag. Non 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 non, billahi wallahi taala yéenewu ma. Su ma sañoon mu am ndam, waaye nag ah des na. Defet bi des na, defet yi des na de. Waaw waaw, des na.
Des na ci MMA bi wala Sénégal?
Oh non, MMA bu moom Yàlla da ko dina fa am ndam, waaye Sénégal la desee.
Moo kan?
Ah, xam nga ko daan sàjj gi sama rakk ji
Ndeysaan.
Balla Gaye 2, doomu Double Less, le 1er janvier.
Le premier janvier, le premier janvier.
Man nag vraiment bomb daal man xaw ma qu'est-ce qu'il y a, waaye foofu mënoon na faa, ñun daal ñëpp ñaanal nan ko, mënoon na góorgóorlu am foofu ndam, ndax xam ni fii du baax. Ah oui, du baax.
Mais Lirou, dama dégg léegi nga toog fii ci salle bi daan ni Bombardier dafa màggat.
Waaw, mag la, waaye ki mu doon bëreel dafa mel ni ci MMA kookoo ko mag, waaye kooku dafa mel dafa jàng Bombardier, da koo jàng, ndax ni mu jàngee Bombardier soo xoolee waa ji da koo wéq.
Bombardier du mag.
Waaw, da koo wéq. Xam nga wéq dafa garaaw, su la wéqee fii day monter, waa day jaar ci neer yi ba pare waa ji ensonné ko.
Ci neer yi lay jaar.
Xam nga bomb day laaw, bomb du dóor direct, day laaw. Dafa wàcce garde bi, waa ji touché ko mu kaawte ko.
Boo ko doon décortiquer combat bi, ni mu ko bëree, waaw,
Dama koy décoder. Bombardier ni mu bëree baaxul. Waaw, waa ji da koo jàng, mu wàcce garde, waa ji dóor ko mu daanu, mu kaawte ko.
dafa wàcce gàtt.
Waaye kaawte boobu wax dëgg Yàlla man bugguma woon mu nekk foofu. Fii laa ko soxla woon Sénégal. Waaw waaw, fii laa ko soxla woon Sénégal, ndax yéene wu ma ko woon foofu. Fii laa ko yéene woon Sénégal le 1er janvier.
Dugal question.
Fii laa ko soxla woon le 1er janvier. Sama rakk ja Bombardier xawma lu ko dal. Qu'est-ce qu'il y a? Bombardier lan moo ko dal?
Lu ko dal?
Ah, yow waa ji ni mu ko def nii.
Mais Balla day dem ci MMA bi wala?
Déet, laa ilaha illa astafurlah. Balla Gaye
Signé na.
Lamine nga ni?
Balla Gaye signé na combat MMA.
Lamine nee na Balla Gaye signé na combat MMA.
Gëm nga waxi booy bi. Balla Gaye lu muy doyee MMA, lu muy wutu ci MMA dara. Gis nga MMA, ma xamal la benn affaire.
Mais signé na.
Signé, xoolal, dimbali ma. Ama Baldé laa dégg moo signé.
Non, Balla signé.
Non, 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 Balla Gaye sa xoolal.
Balla signé na, Ama signé na, Boy Niang signé na.
Boy Niang signé na.
Man de sama yoon, Balla Gaye daal laa lay xamal benn affaire. Balla Gaye bëreewul MMA tey, bëreewul MMA ëllëg.
Nga ne sa yoon néew ci Ama Baldé ak Boy Niang.
Non, non, comme ne exemple. Boy Niang mu ñoom su leen neexee mën nañoo dem ci MMA ba. Waaye Balla Gaye man.
Bu la tàggoo du dem.
Du dem. Balla Gaye lu muy wut ci MMA ba? Gàcce ngalaama. Yaa ah, gàcce ngalaama Balla Gaye 2. Adduna ko xam, mbooloo mee ko xam, adduna bépp xam nañ Balla Gaye 2.
Bombardier àdduna xam nañ ko.
Déet, bokkuñu de. Waaye ban international fi, international bii de baaxul. Bilaay international bi baaxul. Bilaay dama ko yërëmoon nag. Waaye fi mu ne du ma ko wax dara tant que ñibbisiwul ba ne war a jàkkaarloo Mbuur ak Géejawaay. Waaye fi mu ne nii c'est comme que Sénégal la teewal, aw ma dara lu ma koy wax fi mu ne nii. Di ko ñaanal mu ñibbisi ak jàmm rek. Waaye maa ngi koy dégg mu naan day jël revanche.
Mais damaa dégg ba Bombardier mu wax wax bu am solo.
Muy?
Nee na vidéo yëpp neex nañ ko. Ñi ko def vidéo yëpp neex nañ ko.
Waaw.
Mais vidéo Lirou Diane daf ko marqué.
Waaw.
Ba pare tey nga taxaw di ko wax.
Non, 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 lu war ko marqué, c'est la ma war a def laa def. Ndax bomb doomu Sénégal la. Ñun ay doomu Sénégal la. Mu jógee Sénégal, jël drapeau Sénégal, yóbbu ko ba Pologne di xeexal réewam. Dañ ko war a ñaax. Dañ ko war a ñaax, encouragé ko, yokk ko doole. Loolu lañ ko doon def. Waaw. Waaye nag def nañ ko, ñun ñëpp def nañ ko, ñëpp ko yéene woon jàmm. Waaw, fekk xañ na nii la mën a demee nag. Su caaxaan jege de, kaf yaa ngi fi, ree yaa ngi fi. Man na su jàkkaarloog sama rakk ji, lu ne dina ko dégg. Waaye fi ne comme que dafa demoon pour kii lii kee nu mu tudd sunum réew, ah, yóbbu drapeau Sénégal. Léegi mu dem na, affaire yi baaxul. Léegi nag, ah, ni mu goree, waa ni mu goree, ni mu goree. Man kaaw de ko foofu su ñëwee Sénégal na ma dimbali ngir Yàlla Rasulullah, bu ko goree noonu ñu dóor ko mu daanu. Non, su waa ji su ma ko joxee dama koy gaañ.
La yow dégg naa da ngay waaj waa ngi xam moo doon bëreeg Bombardier.
Barki Sëriñ Bamba, su ma ko joxee ma jëlal ko revanche Bombardier.
Yow Lirou Diane fan nga toj, kan nga daanagul?
Bari na Bombardier la.
Lirou Diane.
Waa dëgg.
Bu koo bëgg a daan Bombardier?
Non, waxuma Bombardier.
Ki doon bëreeg moom.
Ki doon bëreeg moom. Na mun naa ko ma xettali Bombardier jëlal ko revanche ndax Bombardier mag la.
Mais liir yow Bombardier mag la, mais liir Bombardier faalewul kenn de.
Waaye faalewul kenn mooy lan?
Bombardier dafa, yow yaa mag Bombardier.
Astafurlaa, toog sama waay nga wax naa la fu may jaar booba ma Bombardier mag la. MMA bi dafa mel ni xale koy def. Xale koy def ndax Bombardier mënut a wéq te MMA bi dafa am wéq. Waa ji bi mu ko wéqee Bombardier da ko waroon delloowaat wéq ba. Waaye Bombardier dafa diib, tànk bi du jóg, diree ko rek la xam.
Mais yéen nan ngeen di préparer le 1er janvier?
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ban fekk ko te tal ko te mun ko te mu ñëw te ànd ak wér. Ndax damay ragal kaawteem boobu topp ko muy wut lay après. Ndax waa ji fi mu ko dóor mun na cee wutub lay te loolu laay bañ. Waa ji di ko fi mu ne boobu man amaguma dara lu ma ko wax tànk ñëwagul Sénégal. Maa ngi koy ñaan mu ñëw ak Sénégal ak jàmm. Voilà. Waaye daal kaawteem boobu daal laay bañ mu wutab ko lay.
Mu wutal ko
Mu wutee ko lay, mu defee ko lay.
Comme ñu ngi Ndiassane te ñu ngi préparé pour jëli xar yi. Te dañoo war a yéeg ci kaw parce que maanaam kilifa yi dañoo ñëw.
Waaw.
Boo ko defee ñu àndandoo.
Waaw.
Dem ci kaw, après incha Allahu rabbi dinañ continuer li nga xam ne si mooy programme.
Waaw, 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 comme ñoo ngi Ndiassane rek. Tubaarkàlla macha Allah, Bombardier daal maa ngi koy ñaan mu ñibbisi ak jàmm rek. Ndax fi ne li ma ko war a wax yëpp mënu ko ma kaa wax. Ndax ñibbiseegul ci réew mi ba nu mën a wax Géejawaay Mbuur.
Léegi yow loo gis mu bàyyi MMA wala mu continuer?
Mu na ko bàyyi ndax xamee bu mu Ah, dégg naa lu Gaston mooy wax ko dëgg.
Dégg nga li ko Gaston wax?
Gaston li mu ko wax dëgg la. Waaw, Gaston li mu ko wax dëgg la.
Da nga koy bàyyi force.
Na ko su ko bàyyiwul dee.
Su bàyyiwul MMA.
Bu day dee.
Yow looy conseil Bombardier?
Kan Bombardier su bàyyi leen ma dañ koy rey ndax lii ñu ko def ni barki Demba Ndiaye vraiment yéene ma ko waaye dafa ñaaw.
Dañ ko humilier.
Dañ ko humilier. Gaye dugg ci tey, dugg ci ëllëg. Balla Gaye duggul ci MMA tey, duggul ci ëllëg. Man nanguwuma mu dugg ci MMA.
Kon yow nangu nga ni kon Bombardier moo ëpp Balla Gaye fit.
Astafurlah, fooy jox yow dimbali ma nga am Bombardier moo ba non, non, c'est que xam nga benn affaire moo am. Gis nga Balla Gaye international la. Balla Gaye àdduna bépp xam nan ko ba noppi. Balla Gaye lu muy wut ci MMA? La lay wut ci MMA? Balla Gaye def na li muy def ba noppi. Lu muy wut ci MMA?
Élément.
Ah waaw, lu mu cey wut? Balla Gaye lu mu cey wut? Amatul lu mu jël.
Lañ bëgg a xam mooy lan.
Ah.
Léegi wax na MMA mooy.
Yëfi dof rek. Yëfi dof laa ko jàppe. Bu loo xam ni bu xeex yëpp ngay boole. Weq, kajj, mat, Galgal, lépp ci ba tequm biir.
Galgal.
Xam nga tey genre rëg-rëg yi gis naa leen ñu dugg ci ay xale. Ama signé na. Waaw, su ay Siteu mi ngi ci ay xale lan ñoom, ay xale lan ñooñu mën na cee dugg fu su ko Forza waaw.
Moo ma ko wax barki dem leen day dem.
Non, mën na dem, xale la, Forza xale la, mën na dem. Kii daal digaluma benn mag dugg ci.
Mais dégg naa sa combat ak Wulli dafa avorté.
Waaw, ah, dafa aw ban yi moo gét tëggoon. Waaw, amatul.
Amatul.
Waaw.
Léegi dégg naa ñu ngi dox sa combat ak ki nga xam mooy Adama Diouf.
Waaw, ñoo ngi koy dox, waaw, ñoo ngi koy dox.
Na ko Gaston tëgg.
Man daal ñoo ngi koy dox daal, maa ngi leen di Man daal sama yoon nekku ci, maa ngi xaar rek ku ma fay xaaj daal ma bëre.
Mag na ko makan tëgg. Wax la ak makan seen combat ak Adama.
Non, makan xam na, man xam naa. Am na ñeneen tamit ñu koy dox nag, wax dëgg yàlla, dëgg rek ma.
Nga bëreel ko Gaston.
Waa d'accord, waaye am na ñeneen ñu ma woo, ñoo ngi koy dox, waaye loolu amul benn problème. Waaw, maa ngi xaar ku ma fay daal man ma bëre, man damay liggéey. Waaw, d'accord naa ci kanam. Waaw, jërë ngeen jëf.
Gaston Production présente.